Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñu abonné seen bi di Sen Pro TV, tey ñu indil leen naka la ñuy récupérer compte Facebook boo xamante ne da nga ko pertoon. Maanaam compte Facebook bi da nga fàtte mot de passe bi te xamatoo naka ngay def ba mën a jotaat ci compte Facebook boobu, parce que sa compte Facebook boo fàtte mot de passe bi rek, yow ak ñeen ñi rek yéen a ci am, parce que moo tëjee dugg, moo tëjee am accès, moo tëjee def lenn. Waaw, mais bu fekkente nag compte Facebook bi fàtte nga mot de passe, mais numéro bi nga ko tijjee yaa ak moom, yaa ngi ak numéro bi nga ko tijjee, di nga mën a jotaat ci xamante ne moom mooy Facebook boobee. Bu leen fàtte abonné nag suñu seen biir Sen Pro TV. Boo xoolee suuf vidéo bi, dangay gis fu ñu bind s'abonner. Boobu rek nga laal cloche bi, cloche bu ndaw bi, mooy waral nga mën a jot suñu vidéo yi ñuy defar. Après ngeen partager li nga xamante ne mooy vidéo bi. Seen bi nag pour informatique la, pour ay secret yu baree baree bare si téléphone dañ leen koy wan fii nii. Pour yéen ñi abonné wut, après mën ngeen abonné pour ñu mën a ànd ak li nga xamante ne mooy liggéey bii. Léegi comme ñu bañ jël temps bi, dañuy dugg Facebook, Facebook Lite. Gis nga léegi comme Facebook bi nekk si kaw nii nga gis nii, boobu laay retrouver. Léegi comme Facebook bi nekk si kaw, gis nga woon nii, damaa fàtte mot de passe fi mu toll nii, fàtte naa mot de passe bi, mais numéro bi maa ngi ak moom. Léegi damay ñëw fii, rechercher votre computer, mu duggee direct dama indil numéro. Léegi numéro bii nga fi def nii mooy numéro bi nga tijjee woon compte Facebook bi. Waaw, xam nga Facebook boo koy tijjee faaw day aajowoo numéro, faaw am day am numéro. Léegi numéro boobu nga ko tijjee woon nag moom ngay def fii nii. Waaw, li tax nag mooy laaj nii mooy day xool ba yaa moom Facebook ba mu déet, parce que tey jii bu fekkonte ne doo laaj numéro wala dara, mën ngaa perdre compte Facebook jàmbur. Mais comme lépp ñoom dañ koy xam, moo tax ñu defal la numéro boo xam ne boo ko defee rek directement da lay envoyé code. Léegi code boobu noonu mooy waral nga mën a jot sa compte Facebook boobu noonu. Waaw, code boobu mooy waral nga mën a jot sa compte Facebook. Léegi nag lii bala nga ko mën, maam Facebook bi nga xamante ne yaa ko tijji, maam numéro boobu nga ko tijjee da nga koy garder. Waaw, wala mu nekk sa numéro nga xamante ne problème boo amee rek da ngay mën a jotaat ci Facebook boobu noonu. Mooy waral toujours lépp looy def rek day nekk lu leer. Léegi dañuy dugal suñu numéro 76, bii mooy sama numéro, ñu bës recherche. Ok, léegi entre le mot de passe bi ma indil nii mooy mot de passe bi nga xamante ne moo ci nekk nii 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 nii. Léegi comme jàppuñu mot de passe bi, bu doon damay jàpp mot de passe bi, fii lay ñëw dugal suñu mot de passe. Mais comme jàppuñu suñu mot de passe, léegi soxlawuñ lool, loolu yitteeluñu. Léegi fii lay ñëw, fii lay ñëw, ñu dugg bës continuer, continuer bi lañu bës. Nga buñ bësee continuer dañuy indil code, entre le code Facebook la ñuy indil. Gis nga léegi code bii nii dala koy envoyé directement ci sa puce. Gis nga, ñu xool, gis nga code bi ñëw na, gis nga moo nekk nii 91 45 37. Léegi code boobu moom la ñu dugal fii. Code bu ñu ko dugalee ba noppi, maanaam da ngay bës continuer, boo bësee continuer rek Facebook bi directement day ñëw. Léegi de bala moo ñëw nag, boo bësee code bi ba def ba noppi, léegi code bi nag nekkul ne li mu indi fii rek mooy code bi toujours, non non, mais code yi bokkuñu. Léegi yow mi xam yaa ko utilisé, boo defee léegi dana indil code. Léegi code boobu mu lay indil noonu mu ngay dugal fii nii pour mën koo confirmer. Léegi bu ñu dugalee code bi rek, bu mu bësee continuer da ngay gis ne Facebook bi ñëw na. Léegi Facebook nag bala moo ñëw, faa mu laaj la beneen mot de passe boo xamante ne moom nga koy changé. Waaw, parce que mot de passe bi da nga ko war a changé. Da ngay xool mot de passe boo neex nga def ko ci pour mën a changé, mu mën a confirmer, mu am mot de passe, parce que Facebook mënul ñàkk mot de passe. Comme mot de passe bi ci nekkoon da nga ko fàtte, léegi boo bëggee def beneen mot de passe nag, waaw, faa nga def ci beneen mot de passe boo xamante ne niveau mot de passe lay nekk, mot de passe bu bees. Léegi boo ko defee, boo bësee continuer rek directement tegtal li ngay topp, continuer continuer rek ngay def fi mu toll nii pour mën a jot ci Facebook boobu noonu. Tout droit day yóbbu ci Facebook boobu. Kon tey ji loolu moo nekkoon seen vidéo. Bu leen fàttee abonné, partager vidéo bi. Wasalaam.